Salaam sama gars yi, dañ leen jàmm seen YouTube. Marlo xam na bu baax li tax mu ne ak dee Mariétou du génn kër gi. Xam na ni Mariétou bu kër gi naree tàkk, moom rek moo ko mën a seral. Gis ngeen ko tey ci yaayi malal bi mu ñëwee ci kër gi rek, résultat la ci nga xam ne si ni yëngal na kër gi. Te bu nekkutoon ak Mariétou tey, bu fekkoon jeeg bu mel ne soxna Batoor xam ne si ne day xëccoo classe ak dignité, kon tey ji kër gi dina tasaaroo. Feet gi ñu organisé woon lépp des na ko yàq. Moo tax maar xab tànk tubéyam ci ne Mariétou du génn kër gi, te bu doful it noonu lay def, ndax aaw boo ko amee mu doon aaw bu uuf ñëpp, defar kër gi, yaatal ñëpp, ku ñëw mu jàppale la, heure bu amee problème mu taxaw génn la ci. Lu coow bari bari li ñu yëkkati seen kàddu di yuuxaloo, moom mu ne tekk di la déglu, déglu sa kàddu, te du ci yem, dalay dara jàll, may la cër, teg la ca kaw, nangul la sa njuumte, ba pare accepté ànd ak yow ci li nga bëgg. Aaw mel noonu nag, ku ko am doo sàggan mu lay rëcc. Moo tax ñaan aaw mel ni ku ko am loo di wax bii aawa saay, waaye aawa Mariétou bii nag moo doon saay. Moo tax Marlo daal fi mu teg tànkam foofu la. Am na loo xam ne boo ko amee, bu la dara jaral mu lay rëcc. Gis ngeen ki nga xam ne moo di soxna Batoor, résultat yi mu bëgg mooy li Mariétou am, mais nag du yomb torop pour mu am ko. Ndax lan? Mariétou day liggéey lu dëgg ci xolam, loo xam ne si ne yéene la koy defee, daf ko gëm. Nit ki li nga gëm pour nga am ci résultat day yomb, mais nag soxna Batoor gëmul li muy def. Moom day falsifier ay dossier pour am ay résultat, maanaam créer histoire, ñëw di wut solution, di saafara pour am dëgg, pour am loo xam ne si ne des na ci mën a jàpp bañ ne soxna Batoor mooy defar kër gi, mooy seral léegi nii Mariétou léegi pourcentage am wàcc na. Loolu moom yaakaaruma ko, soxna Batoor du ko mas a wàcce. Problème mooy gis nga sagar mi ngi koy séqal. Sagar ab dof la, moom lu mënti xew dana ko wax li nekk ci xolam, xam na ne ko carrément saytaane nga, ndax yaay organisé pare di yàqal. Soxna Batoor du ñëpp la mën a manipuler comme ni ñuy manipuler ki nga xam ne moo di sagar, nga xam ne lu mu ko def la mu def ko, bu paree du reculé waat àndaat ak moom, mel ne ku yëgul dara ci lu xew. Ndax boo leen xoolee nga xam ne moo di Ngóone, moom am na fulla ju toll ne soxna Batoor yebu ko, du dugg ak moom sax ci genre détail yooyu noonu. Ci des ay wujjam lañ, am na yoo xam ne dañ ciy sikk sàkk, dañ ciy xalaat, mais nag bu dee sagar moom du xalaat, du def dara, moom da ngay ñëw rek mu appliqué. Moo tax daal moom dong la mën a téye ci kër gi, di ko yóbbee gauche à droite. Mais daal sama gars yi, soxna Batoor moom xamal naa leen ñaar moom résultat am du ko am mukk, ndax Mariétou day liggéey te caaxaanul. Te boo leen xoolee jamono ji, Mariétou lay xëccool kër gi, Mariétou rek moo fi nekk nit koo xam ne si ne mooy defar, mooy seral. Moo tax mu topp ci ay tànkam fas yéene mel ne moom. Mais bu bëggee mel ne moom te bëgg am résultat nag, pour man dafa war a dëggu ci li muy def, am ci fulla, am ci fayda, mu doon lu sax ci xolam. Mais nag gis ngeen ko, ay pièces la rek, moom lépp ay pexe la. Bu pexe jeexee, soxna Batoor day daal di daanu. Sama gars yi daal, jàngat boobu laa gisoon ci diggante soxna Batoor ak ki nga xam ne si ne moo di Mariétou. Ñoom ñaar jamono jii nii ñooy ay rival boo leen bëggee dégg dëgg, ndax Mariétou moom bayul xel soxna Batoor, mais soxna Batoor fi Mariétou nekk fa la bëgg a dem, te pour man mu dem fa dafa waroon dëggu ci boppam, am sincérité. Wala boo gis ñu ne plan yi mu teg nii mën na fee àgg fi Mariétou nekk. Maa ngi xaal seen xalaat ci commentaire yi, ngeen jox ma seen réponse, oui ou non, ndax mën naa tegi pexe ba am li Mariétou am, wala ay pexe moom mënut a continuer ba tax mu am li Mariétou am. Ku ci d'accord ne ma oui, mën na koo am. Ku ci d'accord ne ma non, xam ne Mariétou fa mu nekk dëggalam moo fa àggale. Sama gars yi, bu dee def seen bul fàtte abonné te nga like vidéo bu baax a baax a baax. Yéen ñi fi yàgg, bu leen fàtte commentaire yi, may xam li ngeen di yëg ci série bii di Famille Sénégalaise. Jaa ngeen jëfa beneen yoon.